Bismillah, du da ngeen a fàtte corona bi lé? Moom day fàttewuñu ndax mi ngi continuer rey ba léegi ni lay ubbil tribune yéene kaay nañu la jëm nag ci wàllu njàng meeg njàngale mi day. Waaw, dama ne la secteur boobee mbas ma laal na leen de lool, parce que lu tolloog 20 ci ay jàngalekat day daal dinañuy dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, Réew mi quotidien ne dëgg la de, 20 enseignants décédés. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali. Dama ne la Abdoulaye Ndoye day ak ña moo àndal ca sam si googee, waaw, nee nañ gis nga lii mënatul continuer laa la wax. Ah non, parce que jàngalekat yi day, waaw, damm nañ, taay nañ, sonn nañu lool, stressé nañu lool, te situation bi nga xam ni moo nekk seen kaw bopp ni lée, dama ne la atalatuñ ko, mënatuñ ko daal. Yéeni kaa gi ne te gis nga ci wàllu njàngale me njàngale moomee, waaw, lu tolloo 4 millions ak 500 000 di 4 millions 500 ci ay doomu aadama day ñoo fa ne. Allahu akbar, la ilaha illallah. Abdoulaye Ndoye yemu ca moom ñama àndal, waaw, nee na protocole sanitaire bu dëgër kàcc la ñu defaroon laa la wax, waaye jëmmal ko, doxal ko, loolee daa ànd ak yaacaaral goo xam ne kon jéggi na dayoo, laxisme goo xam ne kenn xamul lii lan la laa la wax. Le Soleil yéene kaa ne en tout cas pikiir yi nga xam ne day moom la ñu war a fajee ak fàggandiku dose yi, waaw, yu njëkk ya day tey lay yegg si kon ci Ndakaaru Njaay jël joo. Aminata Lo ci tribune yéene kaay, waaw, nee na xam nga ca commencement ba day Macky Sall dane woon te boobu kaay bëriwul de, mu ne l'heure est grave, daal di tiital askan wi laa la wax. Ñu votel ko loi d'habilitation 1000 milliards, 1000 milliards daal di taxaw. Gis nga xaalis boobee buñ ko yoree woon nañ ko waroon a yoree day, corps de contrôle yi, waaw, danañu mën di xool ak lëmbat ak yooyee, waaye Macky Sall defu ko parce que ay nitam la jël indi teg. Waaw, looloo tax ba Aminata Lo mi lée mu ne lu xew tey xam ngeen lan la? Corona business, corona business. Te mbir mi nag la muy saf ak di ko xeeñ mooy sàcc alalu askan wi laa la wax, détournement lay xeeñ xaalis bi ñu def ci corona bi. Libération yi ne kaa ne Sénégal day jàppale ne léegi na corona googe wër na ko ndomba de maar di taal, parce que ginnaaw Médina Yoro Foulah ak Janke Maxa, waaw, Goudomp day ka am bu njëkk démb la. Allahu akbar. Box boobu li ne Macky Sall day lu tolloog 200 000 ci ay dose pikiir, waaw, tey la koy jëli koy ci aéroport international Blaise Diagne ci digg bëccëg bi. Waaw, le mooy yéene kaay ne waaye attention de, te gis nga corona gi le, waaw, ndekete mën naa dem ba tëleloo am góor, góor gu tële. Waaw, Dakar Times ne grippe aviaire ak yeneen ak yeneen sax. Sénégal kay bu ñu naree dem nag ba Ebola bi ci boppam bëgg a yokk nag mbas mi nga xam ne moo fi ne mar di daal Sud Quotidien ne wàllu njàng meeg njàngale moomee, waaw, grève 2 fanu yàlla la la wax, total grève total. Waa Système si day song nañu nguur gi de ngir ñu gaawal seenu jéego, waaw, parce que nag weeru novembre dañ leen a fayul baccalauréat bi ak BFEM bi, waaw, moom lañu indi teg. Très bien ça. Ca jamono jooje Libération yéene kaay nee na cool Ousmane Sonko day, Patricia Mariam Ngandul mooy jabaru Birame Souleye Diop, nee na moom deful dara bañ jàpp ko, parce que moom liggéeyam day jënd ay puces di jox ay stagiaire am ak ña fay liggéey. Seen groupe lay liggéey comme responsable commercial, waaw, te ñooñee mën nañoo pare kat dem ak puce ba. Xaw ma Abbas Sall xamaanuma ko, waaye bañ laajee xale bii di fa liggéey di Fatoumata Traoré day dane jabaru Birame Souleye Diop moomee moo ko jëndal puce ba, te puce ba nag dañ caa yónnee ay message yu doy waar a doy waar yoo xam ne ñemewuñ koo bind ci yéene kaay gi. Libération yéene kaay ne maa la wax li, en tout cas ñoom Mahmoud Saleh ak yeneen i kilifa xupp nañ leen ne dinañ leen rey, saaga leen mar di Italie. La ilaha illallah. Léegi nag lañ leen di toppee day mooy ay menace de mort, diffusion de fausses nouvelles ak atteinte à la sûreté de l'État, maanaam article 80 ba dikk. Waaw, waaye xibaar yuñ mujjee jot day gars yi mën nañ leen a bañ a defeere de, retour de parquet encore, delloowaat leen dikk. Box boobu li ne waaye lan moo tax boobaa dikk song waa kër Ousmane Sonko yi la? Gars yi li ñu gis ci portable yi ñoo doy waar, yenn xeetu saaga ak menace, taal réew mi, yëngal gësam réew mi, ba ci songo takk der yi laa la wax. Waaw, yéeni kaa gi ne waaye teg loxo bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi ko teg loxo responsable Pastef yooyu, waa FRAPP ak waa Pastef Dakar, waaw, naqarlu lu nu mel de, parce que ak yelleefu doomu aadama ci boppam la nguur gi respecté wul. Laaste nguur gi ci boppam day ma ngay tongal nag sonkiste yi, te jàpp leen ne nag plainte bi nga xam ne Mahmoud Saleh da koo plainte ni lée moo lakk daay gi, moo taal réew mi di renseignement yëpp fi mu nekk nii jug nañ laa la wax. Madior Sylla nekkoon journaliste RTS day nee na tuuma yi nga xam ne moom la ñu lal ci ndoddu Ousmane Sonko ni lée, mbir mi daal li may saf mooy ay paccal foroxal la, du dëgg de, lu ñu togg la de. Moustapha Diakhaté day ci Direct News, waaw, nee na Ousmane Sonko ci boppam moo def lu deful laa la wax. Amul benn médecin boo xam ne bindal na ko wala wax ko ne ko demal ca salon yooyee di faju ji. Ousmane Sonko dem ca salon ba ñu koy massé ngir lu ko neex ba kanam. Moom Ousmane Sonko moom la ñu tuumaal, waaye tuumaal lu ñu parti bi de. Kon bu mu ko def wàllum politique bay woo ay militant laa la wax. Adji Sarr kay xëy na li loxo jotul ginnaawam moo ko yóbbee lii. Ay avocat Ousmane Sonko nag amuñu benn sañ-sañ naan dañuy bind lettre Assemblée nationale woowee nga Xam ne ab institution la. Moustapha Diakhaté mooy wax, du samay kàddu de. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures, waaw, nee na Assemblée nationale boobee ci boppam la ñu war a réformer. Ah waaw, Mamadou Lamine Diallo ci Direct News ne Assemblée nationale pare na ngir vi mi laa la wax, mi laa la wax la wax ak loi bi lee ngir lalli malaanu kiiraange yow Ousmane Sonko. Yow lii jàmm la. Aminata Lo day ca Tribune yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall mi lee daa bëgg a éliminer Ousmane Sonko ngir troisième mandat. Aminata Lo ne waaw, parce que Macky Sall ci boppam moo bëggatul ay opposant ci réew mi lee, fexe na ba wan naa su Idrissa Seck mi lee ak ñeneen ña mburoog soow. Waaw, moo tax mu bëgg a def lii. Waaye jàpp leen ne lii ñuy def Ousmane Sonko complot d'état la. Abou Mbaye day président mouvement Réccu Fal Macky, waaw, nee na Macky Sall mi lee lu deful rek lay def, ay arme non conventionnelle rek lay jëfandikoo ngir di éliminer ay adversaire am. Abou Mbaye yemu ca, parce que doomu Géejawaay gi day, waaw, nee na ñi ngi tuumaal Ousmane Sonko ne violeur, mais Macky Sall mooy violeur bu mag bi, le grand violeur Macky Sall la. Macky Sall ñaata yoon la violé caatum réew mi di constitution bi? Man Abou Mbaye loolu laa leen di laaj. Yéene kaa gi ne Fatou Ndiaye bu réew mi day ñu naroon a yóbbu ca commission ad hoc ba, waaw, waaye mbirum dof mburoog soow la doon xeeñ de. Moo tax Cheikh Bamba Dièye, waaw, nee na buñ bëggee forcer kon kii di Fatou Ndiaye mi lée te yow non inscrit ci boppam, waaw, d'accord uñ ca, mais loolee day dëggal rek ne Ousmane Sonko mi lée dañ koo comploté. Tribune yéene kaay ne noonu day Fatou Ndiaye kay jëlee nañ ko fa de, Cheikh Bamba Dièye léegi moo ko remplacé. Yéene kaay dee média ngi ne Aïda Mbodj day, waaw, mooy nekk avocat Ousmane Sonko ca Assemblée nationale. Ñëf Ahmed Khalifa Niass day ci yéene kaay gi, waaw, nee na viol boobee ñuy wax ne waxa defa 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 ca bërëb loolee mënul ne benn ñaar. Ahmed Khalifa Niass ne la ñuy tuumal Ousmane Sonko noonu ne loolee nekkul dëgg. Te gis nga, xanaa xamoo leen ne Ousmane Sonko Sénégal da koo soxla, Sénégal daa soxla Ousmane Sonko ngir jàmm ja ca Casamance. Man Ahmed Khalifa Niass maa ko wax. Exclusive yéene kaay ne gis nga musiba mbaa ba kumba suy bote googe, waaw, avocat Sonko bi day daal dinay dëggal exclusif de benn complot la ci ndoodug njiitu réew mi, waaye gars yi nañ ko defee moo baaxul. Maître Ciré Clédor Ly, waaw, nee na président bi yëgul tinul, waaye léegi ne comme que lépp leer na, Macky Sall ci boppam moo war a dakal lii, parce que atewu Ousmane Sonko day ci Macky Sall rek la dépendre. Macky de ca corona ba. Critique yéene kaay ne dama ne la 200,000 ci ay dose ci Ndakaaru Njaay jël joob ji la tey jii ca chinois yi la jóge. Macky Sall de ñun ñëpp dinañu pikiir, waaye Macky Sall nag ak lum ñu pikiir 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 pikiir, kiñ tuumaal pétrole bi bu mu ko fàttee pikiir de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëj.
Ni leen ko waxee ci ndorteel yi noonu la ñuy xam ngeen ne coow daf leen a raxoon. La ko waroon du lenn lu dul député Fatou Ndiaye tam fare ci réew mi la ñu waxoon ne moo leen di teewal ci commission ad hoc bi, wala sax ñoom waxuñu ko woon, moom ci boppam moo leen waroon a teewal. Waaye nag ñoom ci boppam dañ ne bëgguñu. La sa mujjantal moo di rek Cheikh Bamba Dièye la ñu tànn ngir na mu teewal leen ci commission ad hoc ba. Kon nag leer na fa ñu jëm moo di waxtaanee laalu malaanu kiiraayu Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ka mu tànn ngir nag mu taxawu ko moo di député Aïda Mbodj. Ñu ànd si Evelyne Mandiouba.
Mën nañu wax léegi ni joyanti nañu léegi lépp, ndax kii di Fatou Ndiaye di député réew mi dootul nekkati kii nara représenté non aligné yi ci commission ad hoc. Non aligné yi di député yi nga xamante ne ni amuñu groupe parlementaire. Ki nga xam ni mooy jël place am mooy Cheikh Bamba Dièye, moom mi sax yëkkati woon ay kàddu di ñaawlu li turu ndaw si nekkee ci listu ñi bokk ci commission ad hoc bi, te ñoom ñi fare ci non inscrit yi tànnuñu ko. Kon nag liste membre commission ad hoc bi mot na, ñu ngi toll ci 11 membre. Lii des mooy ñu daal di koy ratifier ci mercredi bi ñu nekk ci ab plénière. Bu weesoo étape boobu, commission ad hoc bi dina mën a déglu kii di Ousmane Sonko. Njiitalu Pastef les Patriotes nga xam ni ñu ngi koy tuumal ci wàllum viol ak menace de mort, daal dinay tànn collègue am bii di Aïda Mbodj ngir mu assister ko ba ñu koy déglu. Kon nag mooy nekki avocat am ci kanamu commission ad hoc bi. Waaye kañ laaj bu ñuy laaj mooy ni ndax Ousmane Sonko dana déplacé wu ci Assemblée nationale bés ba ñu koy déglu? Danañ ci xam dara ci waxtu yi di ñëw.
Mu nga ko El Hadj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp ak ñi ñuy déglu ci Zik FM.
Ci 89.7 ak waa Sen TV l'officiel. Evelyne Mandiouba daane yëkkati na laaj bi ndax Ousmane Sonko dana nangu dem ngir ñu déglu ko am déet. Lu mu ci manti doon de, jàppal ne noona li ñuy coow la ñu amoon déggoo am na ca, waaye moom it tànn na ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj ngir mu teew taxawu ko.
Lu xel mën a nangu la mu tànn Aïda Mbodj. Ci expérience bi mu am moom député bi ci Assemblée nationale ak ni mu dëggoo ci ay kàddoom xëy na ak itam li mu nekkul di def nii di dëpp ko depuis. Dañ ko xam ci honnête ak dëggu ci ay kàddoom, kon donc mun na dal xelu Ousmane Sonko. Par contre, li nga xam mooy dem wuy ji wala ñàkk dem wuy ji, loolu moom lay neex, mais wuy ji du tee liggéey bi continuer, ñàkk wuy ji du tee liggéey bi continuer. Maam ba ñu ne càpp ni dañuy lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, la ñu wax la ñu waroon a xam ne day sotti. Ak bépp dëpp dëpp bu ci mën di am yëpp faaw mu sotti, parce que Ñoom ñoo am majorité mécanique ci Assemblée nationale. Par contre itam, Birahim tudd na ko fi démb, barki démb Abdoulaye Mbow, muy daam bi nga xam moo nekk ci parti réew mi. Moo tax toujours ñu nekk ci pouvoir bi dañuy faral di tilimal seen bopp ci yoo xam ne jaru ko. Mënoo nekk ci non aligné ba yàgg nga dem fekki waa majorité bi, kon que yaa nga ci ñoom, mënatoo représenter non aligné. Heureusement bi fi mujjee ci loxoy Cheikh Abdoulaye Dièye. De toute façon, ñu fi ñu ko awaleegum ba fii nii, état de droit la ñuy respecté. Ñu ngi xaar nag bu ñu ubbee procédure bi normale, parce que ba léegi ci yoon la ñu nekk, mais dafa laalaale parlementaire bi. Bu demee nag ba mujj lépp mujj ci loxoy justice, booba la ñuy xam dëggantaan. Booba la ma doon wax ci début ba ni wàllu politique mu ngi ci, wàllu yokk mu ngi ci. Boobu dëgg-dëgg lay soog a feeñ. Nañ xaar ba ci kanam.
Ci kanam raw li gët. Birahim, mu mel ni ñoom waa Ousmane Sonko dañ doon wax ne mbir yi ak jalgati mi ngi ci tàmbalee am ci wàllum yoon. Bu weesoo contre X bi ñuy wax ne war naa mën a tax duñ laal li malaanum kiraayam, ndax ba fi ñu toll nii ñu ngi respecté mbir yi, ndax li waraloon coow li mujj li moo di député Fatou Ndiaye.
Mais procédure bu normal la ñu nekk actuellement, c'est-à-dire que ci wàllu yoon, ci wàllu bu mu mën a doon, procédure bu normal la ñu nekk. C'est-à-dire bu ni ñuy jàpp ni du fas yéene dindi malaanub kiiraayu Ousmane Sonko, que mbirum leneen mu ngi ci actuellement, sur les faits la ñuy yem. C'est sur les faits, ci wàllu juridiction, ci wàllu justice plutôt, ak ni ñuy àtte, mais yoon rek la ñuy doxal actuellement. Et je pense que ci yoon boobu li ñuy ñaan mooy mu mujjee ko.
Mu ngoog, mu mujjee. Mu mel ni kon li waraloon coow li ci noonu aligné yi moo di député Fatou Ndiaye, mujj nañu ko fa jëlee. Ku koy wuutu moom moo di Cheikh Bamba Dièye, moom mooy teewal non aligné yi. Ñoom nag jot nañu ko ñaxtu ni ki démb. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Combalo lañu gën a nemmeeku jamono ji nag ci groupe ñi nga xamante ni mooy non inscrit, jëm nag ci tànnee fokk ki leen fas yéene toogal ca commission ad hoc bu Assemblée nationale. Député Cheikh Bamba Dièye jàpp ni moom lañu tànn waroon lool ak li nga xamante ni moom la soxna si di Fatou Ndiaye daal di xamle.
Jéem nañ ko woo ay yooni yoon, bàyyil nañ ko ay message ay yooni yoon. Politique dafa sérieux, ndax dund benn doomu aadama moo nekk nar a nekk ci xott. Du affaire u cëral ma Samba ak ma Demba puusal ma toog, amul place fii. Tey jii bu ñuy décider ni dañuy lever malaani kiiraayu Ousmane Sonko, lu nekk mën na ko cee fekk.
Mu jàpp ni honorable député Fatou Ndiaye leen fa toogal gannaaw jegeñtoo bi nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci diggante réew mi ak Benno Bokk Yaakaar ci alliance bu yees bi leen daal di lëkkale.
Te ñëpp xam nañ ni fi réew mi féete léegi, te Ousmane Sonko féetewul fa réew mi féete. Dëgg-dëgg am na loo xamee ni xel daf si tey.
Ci pétition bi nga xamante sax jot nañ ko signé, daanaka ci 12 membres yi, 11 yi moom lañ daal di àndal, suñ sukkandiku ci ay kàddoom. Pétition bu ni mel sax mu fas yéene ko déposé ni ki ëllëg ci table président bu Assemblée nationale.
Ndax xam ngeen ne jamono ji ay jegeñaale Ousmane Sonko wala ña ko sopp, am na ñu nga xam ne ni ñu ngi leen di teg loxo. La ko waral moo di ay message ak nag yenn ci ay audio yu nga xam ne ñu ngi koy jàllale. Loolee nag ak jalgati ci wàllu yoon daf saa am, kenn singaliw leen, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ka fi nekkoon kon commissaire bu police Cheikhna Sadibou Keita. Ñu teew lay kàddoom.
Li fi xew yëpp ci diggante bii, su fekkee ni dañu nekk ci situation bi nga xam ni dafa am ay yëngu-yëngu, ku nekk war nga xaar. Su fekkee ni yenu na maanaa yi tamit dëppoo na ak li nga xam ne war nañ ci topp nit, ñu arrêté ci ay nit. Su fekkee ni yi tamit li nga xam ni xew na, am ay yàqu-yàqu, am ay dégâts, am ay gaañu-gaañu, ay nit déposé nañ plainte, xam nañu ñan la wala xam nañu ban groupe la ñuy visé, il faut s'attendre à ce que suñu déployer enquête ñu arrêté ci ay nit. Loolu dafa jaadu parce que ci réewu yoon la ñu nekk. Ko noonu ñun ñëpp ni nit ki amul liberté lu dul ci li nga xam ni moom la ko yoon may, te mënul jéggi li nga yoon tere te yoon dalul ci kawam.
El Hadj, mu ngoog, ñeenee nañ dañ leen singali. Moom Cheikhna Sadibou Keita la mu wax moo di ak singali amu fi, ku def faw nag ñu woolu la xam la nga def am déet.
Mais wax naa ko fi démb ci suba ndëgën si démb, ay kàddu dafay responsable. Comme dama jóg pour taxaw pour défendre sama responsable, moo xam mu nekk Macky Sall, moo xam mu nekk Ousmane Sonko, moo xam mu nekk Cheikh Bamba Dièye, parce que bu ñu fàtte ni kenn ku nekk nekk chef parti politique kilifa nga, ñi ànd ak yow ay kilifa nañ. Il faut ñu bañ a tàmbal suñu bopp wala ñu bañ a suuxat garab goo xam ne ëllëg fu mu jëm baaxul. Saa bu la neexee saaga. Bu njëkk politique dañ ko doon teg ci wàllu argumenté, di wax sa xalaat, bàyyi kenn wax xalaatam. Mais tey léegi-léegi nii bu Siré ci pas plus tard que ce matin booy ñëw, Siré day joxe xalaatam, nga xam ne kii féetewul fenn, dafay jàngat. Mais ay xale yoo xam ne amuñu sax 20 ans di saaga, waxu fi nangam, waxu fi nangam, mais di attaquer nit ñi ci façon boo xamante ni bi laqatu ci sa biir néeg, nekk ci réseaux sociaux. Gis nga sa leader bi ngay ngembu, kilifa la comme kii argumenté ni mu nekkee kilifa. Tey Birahim Touré bu ko neexoon dem sosi parti politique, am na âge bi, am na maturité bi, am na xam-xam bi, mais li mu xemmee mooy defi journalisme. Am na ci at yu ko permettre muy jàngat situation politique nationale. Sa leader dafa xemmee moom dem defi politique. Dañuy tudd Birahim di tudd sa leader.
Mais li am nii ci réseaux sociaux yi, man dama ànd ak commissaire Cheikhouna Keita, dañ ko war a dakkal. Nekk sa biir nekk, yor sa benn portable di saaga nit ni mu la neexee, te sa leader néewoo ko bul wàcc ci géew bi dem defi politique. Yaa xayti mu laa nag, dañ ko war a dakkal. Moo xam militant Ousmane Sonko, moo xam militant Macky Sall, faw ñu arrêté yooyu. Te nu nekk lañ ciy jëfandikoo. Am ñoo xam dañuy jël ay aaya di ko yàq, am ñoo xam dañuy jël benn texte dem dugal ko, traduire ko anglais. Uniquement ay saaga lañuy seet pour nañu la jéem a wàccee. Te kat ni mu amee ci Ousmane Sonko la amee ci waa APR. Ñoom ñaar nag ñoo ko séddoo, ñoom ñaar kese la, parti Ousmane Sonko ak parti APR. Loolu nag la ñuy interpeller kilifa yi, nañ ci taxaw comme ni ko commissaire waxee. Faw ñu arrêté yooyu, mënuñoo fexe seeni leader ñoo choisir wàcc ci géew bi politique. Faw ñu wax leen comme ñun nit ñuy waxee, parce que ñoo choisir métier média.
Ñoo tànn métier média. Di leen fàttali ko ñi ñu tegandi loxo bokk na ca Patricia Mariama Gandoul, moom soxna sa Biram Ndour Souley, Biram Souleye Diop la, administrateur bu PASTEF. Abbas Falit sa la bokk, moom coordonnateur bu PASTEF Pikine. La ñu leen ay toppee bokk na sa ay menaces de mort. Loole it bokk na sa la ñu leen di toppee. Mu mel ni kon ñooñu nga xam ne tegandi leen loxo, waa PASTEF bu Dakar ak Guy Marius Sagna bu FRAPP France Dégage, ñu ngay sàkku ñu bàyyi leen, ndax nag ni ki démb si bi ñu jaan wax taskatu xibaar yi, ñu ngay fàttali ni kon ci li nga xam ne moo waral coow li, wàllum viol yi, am na ñu ñu siy tudd te kenn tegu leen loxo. Kon nag ani lu waral ñuy teg ñeneen ñi loxo? Ñu ànd Cheikh Abdou Samad Joxaane, Pastef la bokk.
Gannaaw bi ñu jéemee teg ñaawteef di diaboliser président Ousmane Sonko, ña ko naroon ñu bàyyi leen ñuy dox, ña ko doon jéem ñu bàyyi leen ñuy dox, ka jël si woon xale bu jigéen ba ak médecin bi nga xam ne moom la àndaloon ak avocat bi nga xam ne moo bindoon loolu, ba tey jii nii kenn terewu leen ñuy dox, kenn dégluwu leen ci mbir mi. Ñañu waroon topp xam nañ leen, waaye jéemuñu ko. Pastef les patriotes di exiger ñu bàyyi xale yooyu, ñu bàyyi suñu coordinateur Abbas Fall, ñu bàyyi soxna jàmbur bi nga xam ne njabootam soxla nañ ko. Ñu ngi exiger justice bi, procureur Bassirou Gueye, ñu ngi koy exiger mu bàyyi leen.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di couvre-feu bi nga xam ne Sénégal moom la ñu dund, 5 fan képp moo ci des. Faw ñu def ak taxaw seetlu nag, xool ndax jur na njariñ am déet. Lu mu ci manti doon de, fii ci diwaanu Ndakaaru, 6956 ci ay doomu aadama mbas mi laal na leen, 202 ñoo si ñàkk seen ak bakkan. Laaj bi samp moo di ndax li nga xam ne moom mooy couvre-feu bi dañu koy wéyal am déet, ndax autorités yi dañu koy yaatal am fi lañu koy yematle? Tontu leex Fatoumata Diop.
Fii ci Sénégal, ñu nemmeeku ne Covid 19 bi mu ngi gën di wéy ci région yu mel ni Dakar ak Thiès ak li ko wër. Bu ñu xoolee nag ci statistiques yi, mën nañ jàpp ne capitale sénégalaise bi bokk na ci région yi gën a enregistré ci ay cas Covid 19 yu baree bari. 25 fan yi nga xamante ne taxawaloon nañ li jëm ci wàllu état d'urgence sanitaire, gis nañ ne la ñu jotoon am ci ay cas positif toll na ci 6956 ci ay cas, ndaxte it yokku na ci lu toll ci 202 ci ay kaawu doomi aadama yu ñàkk seen bakken. Mu mel ni it cas grave yi toll na ci rek 1251 ci ay cas yoo xamante ne ñu ngi woon ci réanimation. Kaawu communautaire yi nga xamante ne daa gën a bëri, 4586.